Bi gudde woon na, ñu ne woon dinañ ko aj ba tey. Bu ko defee ñu déglu version wu Wuuri ak version wu maire bi. Yàlla dogal na ni Wuuri déggoo nañu si ngoon, parce que balaa muy déggoog man, yaayam la njëkk woo, daa di ne ko dinaa dem si live Kaliphone Sall leeral lépp. Kon maire bi gëjoon na dégg Wuuri, am na 2 weer, mais Wuuri tey woo na yaayam. Ba Wuuri woowee yaayam, lum ko yëgal mooy maa ngi sëy sama sëy, maa ngi sama jàmm, maa ngi sama salaam. Ba maire bi si boppam woo na ma, ay kàddu maire bi dinaa leen ko tegal. Maire bi nee na ma Wuuri woo na ko, nee na ko dinaa dugg si live Kaliphone Sall, dinaa ko ne man sama jëkkër laa nopp tey, sama jëkkër laa nopp suba, maa ngi sama jàmm, maa ngi sama salaam. Maire bee ko wax de, te dama leen di tegal preuve it. Maire bi nee na Wuuri dem na sax ba ne bu ma docteur Diallo fase woon tey, yow dootoo ma teg bët. Ah, maire bee ko wax de, Wuuri waxuma loolu. Wuuri nag ba ma yëgee ni woo na yaayam, man it Wuuri jokkoo nanu. Ma ne ko seetaan nga live bi démb, coow li nee na kur, yow nag yaa ñu mën a létt wala nga firinu, parce que ne woon naa leen démb bu Wuuri di jabaru docteur Diallo ñëwee ne moom docteur Diallo la bëgg, mu ngi koy toppatoo, mu ngi koy kii, man dinaa nekk taalibe docteur Diallo. Waxoon naa leen ko démb seen kanam de. Ah, léegi nag Wuuri ne woon na dina ñëw si live bi. Comme nii nag dafa xaw a guddi, il est minuit Sénégal, xëy na tëddeegunu, parce que dafa ma waxoon ñoom ñu ngi si liggéey, ay ban heure laay door live? Ma ne ko peut-être ay 21 heures, mu ne waa heure boobu na fekk ñuy wàcc. Donc Wuuri, bu dee yaa ngi seetaan live bi, ñëwal nga leeralal ñu. En attendant nag may teg ay audio yaayam pour ngeen déglu yaayam. Sànq déggoo nañu, parce que heure bi peut-être mu tëdd maire bi. Ay mbokk Wuuri it woon nañ ma si bëccëg, nee nañu Wuuri lu mu nekkee tayu ko. Yaay ji tamit loolu la wax. Kii di woote, mbaa li ngay woote si famille bi nga bokk rek, appel yi bëri, may leen ma ma déglu kii moom. Léegi Wuuri yónnee na ay audio, xamaguma audio yi lan la nag, dinaa leen ko tegal. Xëy na mënagul dugg si live fi, xëy na guddi na. Léegi damay teg ay audio Wuuri, teg ay audio yaayam, ngeen déglu. Après ngeen dugg fii nag, ngeen xam ne nag am ngeen kii bi nu mu tudd, close final. Ne woon naa leen lu ñu fi teg mooy àtte dëgg, loolu kese moo nu fi teg. Débat bi, xaar la ma def haut-parleur. Débat bi démb lañ ko yëkkati woon, yéen a bëggoon ñu àggali ko. Oh, xoolal kii di ma woo. Lu Wuuri wax ak lu Wuuri wax. Wuuri tontu na de, Wuuri joxe na audio.
Connected.
Léegi fu ñuy njëkkee mooy dam leen di tegal, xaar ma ñamal leen audio Wuuri ba pare ngeen dégg.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Man la Wuri, soxna docteur.
Léegi damay play foofu gum téye foofu. Wuuri audio na ñeent audio. Wuuri bàyyi na fi ñeent audio. Di ngeen dégg lan la Wuuri wax, lan la tontu yaayam, parce que yaayu Wuuri dafa ni docteur Diallo dafa kidnappé doomam, dafa sànq doomam, toroxal doomam, bëgg na jot doomam, bëgg na gis doomam. Léegi nag ñun ku nu mënoon a éclairciral lan moo xew, du kenn ku dul doom ji muy Wuuri mii di sëy si kër gi, mu leeral sénégalais yi est-ce que dañ ko kidnappé, est-ce que dañ ko toroxal. Donc moom wax na, nañu déglu après lan la wax. Mais balaa ñuy déglu Wuuri lu mu wax, nañu déglu ji yaay bi ba ma woowee sànq si ngoon lan la wax, ba ngeen déglu ko, ngeen dégg Wuuri, après ngeen ñëw joxe seen xalaat. Du dëgg? Après ñu tëj saison bi, ñu jàll si leneen suba. Bisimilah, xaaral ma tëj déglu parce que audio yi dañoo bëri. Léegi ñu déglu yaay Wuuri lu mu wax ba ko Wuuri woowee.
Sama bàyyi moo taxoon ma ne su ma la woowee dinaa bàyyi sax, dama amul woon crédit.
Naa ko bàyyi parce que su fekkee ni daa faral moom, defe naa ni dootul amati sens. Naa ko bàyyi ak Yàlla rek, naa ko bàyyi ak Yàlla, naa ko bàyyi. Parce que tamit comme noonu la demee, loolu la wax moom mi ma waroon a ànd ak man jàppale ma. Su waxee loolu, ah, doo soo ci man dara. Bu nee jëkkëram la bëgg, moom lay topp, moom lay àndal tamit. Loo ci man? Doo ci man dara. Moo tax ma ne ko baax na, léegi àndal ak moom ngeen dem, Yàlla baax na. Ma jàpp Yàlla ma muñ, bu ëllëgee lu Yàlla def ni noonu. Ma woowee daal def ni ma rek man bett nga ma, waroo ma woon a def nii, waroo ma woon a ci tale, waroo ma woon a def. Ma ne ko damaa jaaxle rek, damaa jaaxle rek, parce que nga jur sa doom ñaata at Yàlla tegoo ko ba xamoo mi ngi lekk, xamoo mi ngi naan, xamoo feebar na, xaw ma lu xamalatuma ko dara. Xoru njuréer moo ma topp rek. Su guddee du ma nelaw, su ma ni may tëddee noonu laa yeewoo, du ma lekk, du ma naan, bëggatuma dara. Toog joo mu su sàqali koor, man ak moom ñoo doon bokk benn lal di ko tëdd. Yàpp na ma, waroo woon a def li sama jëkkër ak li ma la lebal ak noonu daal la wax. Ma ne ko man moom lan la ma lebal? Moom koy def maa toroxal parce que jël ma dëddale ma ak yow. Mu ne ah, ma ne ko ah, man bañu ma mu sëy de, ndax ay magam ak rakkam ñi ngi sëy, mais mu di ma seet, di nemmeeku doom ji mu fi bàyyi, di nemmeeku ay rakkam ak i magam. Moom ci ki mu topp ci moom daaw rek la gaañu, 25 ans la am, bàyyi fi doom. Loolu dafa metti, may jooy loolu, ñu ñëwaat jël kenn ki yóbbu tamit. Xamatuma daal, man damaa nekk, damaa toog nii rek, mais nekkatuma de. Na ko sax bàyyi na ma àddina ak àllaaxira. Tayu ko, tayu ko, dañoo dëddale sëñ bi, tayu ko. Ku mu am maa ko gënal, barki alxuraanu kariim, ku mu am maa ko gënal. Merewuma ko nag, maa ngi julli di ñaan Yàlla daal, Yàlla na Yàlla def li gën. Dama juum sax mais, dama juum sax mais jaaxle rek, jaaxle rek, jaaxle rek. Jëkkëram di ma wan ne ma dama am doole daal, ma néew doole, mu di ma wan ne damaa ñaan.
Yéen a ngi doon dégg kii ngeen doon dégg mooy yaayu Wuuri. Wuuri mooy soxnaay docteur Diallo. Mère bi découragé na parce que Wuuri bu mu seetaanee live bi démb, yaayam nee na toog na 2 weer Wuuri waxu ko allo. Mais Wuuri woo na mère bi tey nag. Mère bi nee na Wuuri ba mu ko woowee daf ko ne bàyyi naa la, bett nga ma, yaa may weejeeg patati patata. Mère bi ne moom it jommi na. Boo gisee mu ñëwoon ci live bi, daa jaaxle rek, waaye du bañ doomam, du xaawi sutura doomam, daa bëggoon rek ko wallu. Sëgëm lii la si jëlee nag, moom it découragé na, bàyyi na. Loolu ngeen jot dégg. Ñu dégluwaat mère bi. Nee naa leen encore une fois ay audio Wuuri ngi fi. Après ngeen déglu réaction Wuuri, ndax Wuuri dañ ko kidnappé, ndax dañ ko liggéey, ndax lan. Wuuri dina waxal boppam, ngeen daal di dégg. Donc ñu dégluwaat mère bi.
Oui, ça va bien, alhamdoulilah. Et toi?
Attends, may ma foofu. Ok, ñu déglu yaayu Wuuri li mu wax ba ko Wuuri woowe.
Wëral ma àdduna bépp, ñëpp di ma seetaan, ma am ay nawle.
Waaleykum salaam.
Nga yóbbu ma ci réseaux sociaux yi, yàq sama der. Ma ne ko man yàqu ma sa der. Mu ni ma nag dinaa dem man tamit, comme wax nga dinaa wax. Ma ne ko baax na. Man ba ma waxee li may wax mooy damaa bëggoon rek nga xoolaat, xam ne waajur laa te damaa sonn ci yow. Waroo toog atu Yàlla gisuma la, sa doom gisu la, sama yaay gisu la, sama geeg sa rakk yi gisuñu la. Sa rakk gaañu daaw toog ci topp ci yow, may jooy noppee guma dee dee gu gaaw. 25 ans la am, moo topp ci moom. Moom mu dee, moom ñu jël ko yóbbu, gisatuma ko, déggatuma ko, mu dem. Mënatuma lekk, mënatuma naan, sama xol bi jeex na tàkk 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 tàkk, sama xol bi jeex na tàkk, mënuma nelaw. Te xawma ci lu mu ne, man xawma ci lu mu nekk, xawma ci lu mu ne. Léegi nag mu ne ma dinaa wax man tamit, parce que sama jëkkër li mu leen lebal fayu leen ko, dinaa wax. Ma ne ko waa baax na, waxal lu la neex.
Après si laa waxoon soxna soos sax ki ma boole kii, man ko dama bëggoon bàyyi sax, comme que moom bu ñëwee day fa ànd ak jëkkëram, man mi ko juróon man mu toroxal ma, ah ma bàyyi moo gën.
Waaw, le problème en est que xam nga moom bu naree ñëw, xëy na am na lu mu andi pour leeral. Yow it comme magum jëmm nga, xëy na yow it sénégalais yi soxla nañu déglu sa kàddu pour mën a xam lu xew. Waaw, lan moo xew, comme ni nga ko waxee woon démb, da nga ma may audio, nee nga yow jëkkër leen wax ay kàddu yu doy waar. Waaw, léegi nag yow it da ngay ñëw rek nga leeral, bu ko defee nit ñi di déglu dinañu xam bu dee moom la ñuy soññ ne ko dellul si sa yaay, góorgóorluwaat sa yaay, jubale ak sa jëkkër wala leneen dinañu xam. Te xam naa ni tamit xëy na noonu la war mën a demee, parce que nit lu mu mënti mu am, yaay du morom. wax dëgg Yàlla.
Du dellu de. Sama yaay la woo léegi, sama yaay maamam, sama yaay bi ma jóg. Ni ko su ma naratee ñëw ci sama yaay di àndaat ak moom, su ma jëlee oto di jógee Dakar, yàlla naa accidenté dee. Du dellu ginnaaw de, du dellu ginnaaw, du dellu ginnaaw. Da koo tey.
Ah, lu waral loolu?
Xam tay ko, da koo tay. Mais ci màggal gi la ni di waxtaan ak sama doom bu ndaw, maa ngi ko dégg xale bi def téléphone bi meeli bi muy waxtaan ak moom, ku ne mu laaj la ani diw ñëw na, ani diw ñëw na, ñëpp ni ko ñëw nañ. Mu ni ko waa ani sama yaay? Mu ni ko sama yaay ngi nii toog ci sama wet, ndax ma jox la ko? Mu ni ko déedéet, sama yaay dañoo dëddale. Barke alxuraan bari te billaay dëgg la, aka mu maa bëgg, maa ngi moom ñoo bokk benn lal di ko tëdd, lekkul dara bàyyi lu mu am man la ko mbubb daal, lal bi may tëdd lépp moom, télé lépp la ma wutal, lépp moom. Mais tey ko merewu ma ko de, billahi merewu ma.
Kon da nga jàpp ne daa am def-def buñ ko def ba dootul wax ak yow.
Waaw, billahi barke alquran noonu la demee sax, wallahi lazim moom sax wax na ko, te loolu man xam naa ko. Yow tamit Petit Mbaaw bi ngay fay 1000 francs di ñëw, nga ñu takk la nga am sa jëkkër, rakkam yaa ngi nii di sëy ak magam yi, te bu ma leen soxlaa damay dem seeni kër, ñoom ñuy ñëw ci man di ma seet. Mais moom mu am doomam, ma nekk fii un an gisuma ko, lan la, lan moo xew?
Moom
Te man pourtant bugguma tas sëy bi.
Moom bu mu njëkkoon am mu ngi si kër gi toog.
Déedéet, mi ngi si papaam moom, doom baa ngi si papaam.
Léegi jëkkër ji yow woo nga ko pour waxtaan ak moom wala?
Jëkkër jan?
Jëkkëru sa
Diallo, sama doom ban?
Sa doom bu wuuri.
Jëkkëram day wax ak man, Diallo du wax ak man. Diallo dafa ñaa ko dégg yàgg na. Non, Diallo du wax ak man. Diallo nee na ku ko woo du la wuy sax. Sama frère yi sax wax na leen ko, man du ma wuy téléphone bu ma kenn woo. Du ma wuyu. Diallo ba ñaa ko dégg de, billahi barke alxuraan. Loolu taxoon sax sëñ bi mu bëgg a bàyyi.
Donc ba léegi yaakaar naa ni yéen a ngi dégg yaayu Wuri lu mu wax. Dama leen di andilaat rek beneen audio wu yaayu Wuri ngeen déglu. Après ma tegal leen Wuri lan la tontu. Après yéen ngeen doit di def seen demande pour def intervention, du dëgg? Le temps ngeen di intervenir, may am lu ma dugal sama biir bi. Léegi nañu dégluwaat maire bi lu mu wax.
Kuma gis ak bët, man xam naa ni loolu moom nekkul sax ni damay bañ kenn dégg ko, comme dem na ba ci live te mu woowaat ma tey ni ma dama bëgg rek nga bàyyi ma, ndax man buñ ma fase woon si dootuma ñëw ci yow, ma bëgg a muñ daal. Wallahi lazim sëñ bi, barke sëñ Fallou, su ngeen su fekkee mën na ne ma bàyyi noonu daal, wallahi ma jël lépp rek delloo ko Yàlla.
Ah, doy na waar.
Loolu daal man moo ma gënal daal. Doy na waar, doy na waar, loolu la ma wax. Yàlla mii nu tim xam na ko. Su ma la buñ ma fase woon si dootuma dëkk teeg yow, suur naa la àddina ak àllaaxira. Ma bëgg a jël lépp na daal koy delluwaat Yàlla, maanaam pour di wax sax sama xol di gën a tàng sax, may gën a déggaat du ma naqari sax, ma bàyyi moo gën.
Ah, loolu de yéeme.
Moo gën, parce que yéen tamit da ngeen ci doon def jàmm rek, defe ni xañ na su ngeen li ma yaakaar rek ak li ma yéene moom ngeen yéene. Da nga dama defe woon man suñu waxee ba ñëpp dégg ko, day wëlbatikuwaat ne yow ni ma yaay, yow yaa nekk ci dëgg, maa ngi jéggulu. Man loolu laa foogoon, waaye yaay man ko ah carrément, te musuma wax loolu si àddina. Barke alxuraanu karim, xale bi ñimewu ma. Billahi wallahi taala.
Yaa ko jur wala magu yaayam wala la ne yaa ko jur?
Maa ko jur, maa ko jur, maa ko ëmb 9 weer wasin. Wallahi azim maa ko jur, sama doom la, te musuma ñàkk kersa sëñ bi.
Léegi moom feebar bi mu amoon ba taxoon ngeen di koy yóbbu mu faju ji, feebar boobu wér na si moom nga yaakaar?
sama doom bi wallahi Moom est-ce que wér na xam? Parce que tamit moom bu wéree tamit am na beneen bu teguwaat ci kawam, ndax xolam neexul, xolam neexul, xolam neexul. Feebar boobu xam nga sax ndax wér naam de. Dafa doon dem rek di faju avant muy wér, takk na ko ba yóbbu ko ci këram, teg ko fa, teg ko nii benn place. Muy dem ñu ànd, bu ñëwee tijji ñu dugg. Ci la ko takkee, ci la ko xale bi, ci feebar bi la ko takkee, ci la feebar bi, ci la xoolee ci téléphone am, gis ko. Mu ni ma yaay, ma ne ko ah, mu ni ma dama bëgg a dem Petit Mbao parce que kii ma gis daal dafa mel ni mën na faj, parce que mi ngi publicité ci téléphone yi ay ci feebar yu bari yu muy faj. Te maa dem, ma ne ko ay wuri te ngaa toog bàyyi sëriñ si wuri, àddina bi dafa toj, lu ne ngay gis. Jullil nga ñaan Yàlla sa borom rek, bis boo waree wér rek di nga wér. Mu ni ma yaay, comme wéeru ma tamit, li ñu amoon lépp jaay nañ ma fajoo ko yaay. Bi ma ko juree mu màgg, jur màgg ni ba am 33 at. Lii maa ngi koy soog a gis ci moom, baat bi mu ma wax bés démb, ñu ma koy soog a wax, ñu ma koy soog a wax.
Waajuram bu góor, papam ak yooyu?
Gaañu na, gaañu na.
Yàlla ko Yàlla yërëm. Léegi mbokk yi, ay papa mi ndaw ak yooyu, amul luñ ko wax ak yooyu, wala dëppoo mu demee tamit jokkul ak ñooñu?
Jokkoowul ak ñoom, ay rak papaam, sama frère, kenn demul, parce que tamit bi moom bu ma leen nee ndax du ngeen ko seeti, ñu ne ma sëy bi minuit la ko takk, minuit, moom kese ko takk, moom kese.
Waaw, nu muy Mu ñëw guddi boobu rek minuit, yow it mu yëkkati 1 million jox la rek nga nangu sëy bi.
Amul kenn ku ko témoin. Damaa xam Sëñ bi, damaa xam, barke sëñ Touba, ay 1 million sax taxul. Gis nga sëñ bi, wóor na Yàlla sunu borom bi, billahi Yàlla rek laa yaakaar, Yàlla laa gëm. Man jëkkëram million ji buuma, 50 at laa am ak juróom-ñett. Boobu ba léegi maa ngi dund, maa ngi tëdd ci lal, maa ngi lekk, maa ngi naan. Billahi ay million fukk mu yóbbuuma, barke alxuraanu karim. Man xaalis yóbbuuma, Yàlla mii laa koy seedeel nag. Xaalis jaaxaluma, yóbbuwuma, yóbbuwul sama fit. Damaa am Yàlla, te boo ko amee ñàkkoo dara. Uma lan moo xew, moom daal ñëw na tegale ay tànkam, daal di sëgg. Sëgg na fa nag lu ma 30 minutes yoo xam ne waxul. Bi mu ne ximet daal la ni ma damay takk sa doom. Waa su ngeen ma ko mayee am naa ci jabar, su ngeen ma ko mayee am naa ci jabar.
Sa doom, lu la tere nga ne di nga ko wax nijaay yi, di nga ko wax papa bi, di nga ko wax mbokk yi?
Waaw, sama rakk ba, sama doomu mag bi toog nii moo ko ni boo ma ko ñaanee ma may la ko.
Moom Moom it gën naa gaaw di nit bu ne day takk sa doom kay, di ngeen de xanaa dinañu gestu yow la.
Mu ni ko ñaan naa la ko. Waaw. Moom moomu lépp moom la.
Xaaral ñu Xaaral ñu jàpp ñaata.
Lépp moom la sëñ bi. Cooli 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 cooli, loolu lépp moom la, lépp sama doomu mag.
Parce que takk bu yaakaar naa ne mu ngi doog am Nit ñëw minuit rek nga damay takk seen doom.
Sama waaw. Kenn musu ko gis. Kenn Billahi.
Ah, mel ni doom bi poubelle la, mënoon ngeen ko ne da nga bëgg takk, loolu du problème, mais kii dafa ami yaay, ami bàjjan, ami tante, dinañ ko yëgal famille bi.
Waaw.
Ñëwal suba wala gannaaw suba.
Mais jóg nañu.
Mais Ñëw rek, ñëw rek yëkkati un million am rek.
Jóg nañ ba pare. Moom dani bi mu ko takkee, dani sa da koy yóbbu, dani da koy yóbbu sax, loolu la.
Léegi kan moo takk sëy bi?
Loolu la waxoon.
Kan moo ko takk, kan?
Sama koo xam ne sunu ñaari ndey bokk ndey ak baay, moom dafa am jabar ci koñ bi. Sunu kër ak kër gi ñoo jàkkaarloo. Bi mu séenee oto yi di dugg, otoom di ñëw, waaj ci la jóg ñëw fekk ko ci biir kër gi. Moo ni ko soo ma ko ñaanee ma may la, barke alxuraan karim. Mu ni ko ñaan naa la ko. Mu daal di sëgg xutba, daal ni wuri may naa la Ablaye Diallo. Ablaye Diallo yi daal di sëgg, daal di xutba ni wuri may naa ko ba nungu naa ni takk naa ko.
Amul joxe càng, amul joxe dara, et puis
Amul dara, amul dara, dara.
Ah.
Dara.
Sëy bi Ñaata def ay def nay ab.
Moom daal moom sëñ bi nii daal la demee. Daaw la woon bi ñuy woor, bi ñuy bëgg a waa comme période bi rek bi gàmmu desee une semaine, bi gàmmu desee une semaine la.
May ngeen ko moom it daa mel ni yóbbu na la umra, xaw ma yóbbu na la lan, mu ngi la doon teral.
Waaw, yóbbu na ma umra, umra la ma yóbbu, ma ñëw ñibbisi. Yóbbu na ma umra de, wax dëgg Yàlla, parce que moom ma ni dama lay yóbbu umra, man ne yóbbu ko, yóbbu ma. Bi mu toogee tamit di ma yóbbu umra, jour bi mu fa ñëwee ni day tax ba muy demee, toog na lu mat 20 jours, dégguma ko, dégguma ko, dégguma ko, ba bis bi may dem ci la ma ak ki ma war a boole ni ma xam nga ne da ngay dem Màkka le 23. Ma ni ko man sama billet le 24 lañ def. Mu ne ma ani kii docteur? Ma ne ko dégguma ko ba tey, woowuma ko tamit, parce que moo ni ma dama lay yóbbu, man néew ma ko yóbbu ma, néew ma kañ laay dem, woowu ma. Man tamit ma toog jàpp sama njàmb di ko déglu.
Ba biñ ne le 24, dama mujj demaat amba fële Tiwaawoon, ñu changé waat kii bi, def ko le 24, def ko le 23, parce que le 23 bi laa doon dem. Ñëw naa bi ma ñibbisee tamit, wax dëgg Yàlla, ah, maa ngi toog jàpp sama njaabu daal. Sama doom daal dem na lijjanti xaalisam, togg añ, ñu añ, ku ne dem.
Mais kon yow, diggante jëkkër ji neexoon na daal, mu ngi la doon teral si diggante bi, doon may xaalis ak yooyu.
Dama ni mayuma dara, dama ni Màkka la ma yóbbu laa wax. Màkka la ma yóbbu, mayuma dara.
Ngay naqaru sa doom dafa toog jékki-jékki ñëwatul si yow, boo ko woowee doo ko jot.
Waaw, man loolu rek moo ma naqari, barki Sëñ Fallu, bu xaalis bi sax, ndax ay magam ak rakkam ñi ngi sëy te toppewu ma seeni jëkkër xaalis. Xaalis du dara, sëñ bi. Man damaa sëy seen baay ba mu dee, te bi may takk mayu ma sax 40,000, 20,000 la ma may. Amuñu kenn kuñ ci takk ku ñu may million. Toppewu ma loolu. Sama doom ku mu bëgg nga yor ko, ñu doon ay jullit, dañoo war a sëy te Yàlla rek tax. Mais moom bu takkee sama doom yóbbu ko ci këram, mu di ko sëyee, mën na par fin du mois bu nekk mu ni ko jógal nga dem seeti sa yaay. Man loolu kese laa soxla. Néew ma ko na ko wàcc de, mais na ñëw di ma seet si, man loolu laa soxla. Na ñëw di ma seet si. Parce que doom tamit fu mu nekk.
Moo andi ñagas ñagas jékki-jékki, parce que audio bu nga.
Lan moo ni?
Waaw, mu jékki-jékki.
Waaw, li tax, waaw, nee na ne moom parce que dama def, dafa ñëw yóbbu ko Dubaay, ñëw daal ni sama doom bu jigéen bi, sama caat mi, dama wuri ñëw na, mais dama bëggoon mu ñëw nga jàppale ko ci kër gi pour mu raxas ak yooyu, defar kër gi. Sama doom bi ni ko dinaa ñëw, mu daal di woote waat ci saa si, daal ni ko sa dama bëgg nga toog parce que man bugguma déranger jabaru jàmbur, parce que bugguma kenn déranger sama jabar. Ah waaw, nag ku nekk toog sa kër, bugguma kenn ñëw sama kër, parce que man bugguma sama goro di ñëw. Waaw, goro boo xam ne chaque instant mu ñëw dugg sama kër. Waaw, man bugguma loolu. Waaw, man bugguma loolu. Na yéen ñëpp toog leen, bàyyi leen wuri. Daal ne carrément sama doom wuri da ngeen ko bëgg, ma bëgg ko, sa yaay maa ko gën a bëgg wuri, na bàyyi wuri, na toog këram, bu kenn duggati sama kër. Waaw, te mu takk sama doom. Man ma ne ko yow waxoo dëgg, maa la gën a bëgg sama doom ji. Bi ma koy ëmb 9 weer gisuma la, bi ma koy ëmb gisuma la, bi ma koy jur gisuma la. Ma yor ko ba mu màgg, mat tudd ba soo ko fekkoon mu gumba wala mu lafañ doo ko takk. Macha Allah, neex naa présenté. Dama ko defar ba mu baax, ba mu jekk nag, moo tax nga gis ko, takk ko, indi ko si biir kër. Ni moom nee na ma man sama yaay ji ma jur sax bu ñëw sama biir kër daf may ñaan oja. Loolu moom wax na ma ko moom. Ma ne ko man du ma ñëw sa kër di la ñaan oja, parce que yaa takk sama doom, yaa takk sama doom. Man nekkuma koo xam ne damay ñëw di lambar lambari ci sa kër, ndax danga maa fekkoon ci kër, ci kër nga ma fekk bi ngay takk sama doom. Nekkuma ci mbedd di taxawaalu, ci kër nga ma fekk. Kon man am naa kër gu ma dëkk, xam nga, kon du ma tambaambalu sa kër yow. Mais nag comme sama doom danga koo takk, man dinaa ñëw xool ko mu nekk.
Kon après Si kër gi.
Am de. Dugaatuma fa, gëj naa fa, gëj naa fa, gëj naa fa.
Yaakaar naa ne nag audio yi des na, waaye tegal naa leen quatre ba six audio. Maire bi de am na lu mu jot wax, ñun ñëpp ñu dégg ko, mooy nee na moom laajtewul dara, doomam di ñëw di ko nemmeeku rek la soxla. Donc yaakaar naa ne bu dee rek dañuy waxtaan wax dëgg ca la problème amu fi. Docteur Diallo di kilifa, di borom kër, moo war a ne soxnaam na yëkkati téléphone am, mu woo yaayam, mu daa di koy paas ñu waxtaan. Daa di ne yaay bi na jël taxi na ñëw kër ga, ñu toog ñu waxtaan. Bu ko defee yaay ji bu ñëwee kër ga, doom bi toggal ko añ, jox ko boisson mu naan, ñu toog ñu waxtaan. Parce que nag ngeen baal ma ci kàddu yi, am na loo xam ne bajo jaru ko, am na loo xam ne kooy jaru ko. Wuuri dañ ko liggéey, liggéeyuñ ko, man leeruma, mais man duma jëndee dara ci kaw suuf sama yaay. Nañu te dëgg, ci kaw suuf gisuma lu ma mën a weccoo ci kaw suuf ak sama yaay. Dégloo gunu audio ummi ak lu muy tontu, Mais Ummi, recul. Yaay du morom de. Yaay bu la ëmb 9 mois, nga juddu nekk bébé benn fan, papa doxi soxlaam, yaay toog di laab, ngay gàll muy fomp, guddi jot ngay jooy du nelaw, teg la fii ba nga mën a raam, ba nga mën a taxaw, ba mun la dugal école, ba mun la aar, di wut ay sëriñ, ay ñaan pour cat bu mu dugg doomam, ba doomam màgg ba am âge bi mu am, ba ami jëkkër. Sa jëkkër lu mu mën a def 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 wala kii, woowal sa yaay mu jege sa wet. Loolooy dëgg. Boo ko deful di nga rëccu fii, di nga rëccu àllaaxira. Amul benn góor ci kaw suuf bu la war a mën a jaral nga woo sa yaay téléphone di ko wax yenn kàddu yi, wala di bañ a gis sa yaay, wala di bañ a déggoog sa yaay. Bu dee kooy bu neex la jaru ko, bu dee ay immeuble la jaru ko, bu dee xaalis la jaru ko. Barke alxuraan. Parce que Olof Njaay mooy naan ajana mu ngi sunu suufu tànku yaay, newunu ajana mu ngi sunu suufu tànk jëkkër. Te jëkkëru tey yii dañu lay laal, di la laal, di la laal, di la laal ba nga furi, ñu dem takkal la wujju, nga wane reewande, ñu fase la. Jëkkëru tey bi la laa wax nag. Amoon nga borom kër, li taxoon nga tàggoog sa borom kër googu, tey ji mën nga tàggoog sa borom kër gii di Jàllo. Donc nag, reviens sur terre. Sa yaay newul dama mere Ummi wala dama mere Jàllo parce que jëndaluñ ma kër, dégguma ko. Newul dama mere Ummi wala dama mere Jàllo parce que mu ngi dóor sama doom, dégguma ko. Sama doom rek laay bëgg di gis. Cela montre que peut-être Ummi da ngay toog ay weer doo dem di seeti sa yaay. Déedéet, loolu bul si ànd. Del waxtaan ak sa borom kër. Dimanche bu jotee ayewoo nga ne ko: "Alaaji, maa ngi nuyu ji sama yaay." Booy dem yóbbaaleel ko 2 kilo ceeb, yóbbaaleel ko banaana, toog si wetam: "Yaay, naka yaram bi? Yaay, naka xale yi? Yaay, naka coono?" Bu ko defee yaay tamit ne: "Ana sa alaaji? Mbaa yaa ngi góorgóorlu? Mbaa yaa ngi koy toppatoo?" Loolooy àdduna. Mais bu dee alal moo tax nga yaakaar sa jëkkër bu la nee bul dem sa kër yaay, nga ne ko demuma, boo demee mu fase la ndax xaalis. Yàlla am na beneen yàpp wala jën bu dul keccax. Yàlla jeexul. Donc man yow laa mën a wax, reviens sur terre. Diallo tamit, man xawma ko bu baax, muy docteur Diallo, dafa war a ñoddi kilifteef, mu jël lépp daa di uuf, daa di gas lépp, daa di suul, daa di woo gorom, daa di kaf ak gorom, daa di neex ak gorom. Parce que tey lalam buñ koy lal muy rafet wala ñuy togg muy neex, kana tax? Yaay de. Bu duloon yaay boobu tey doomam bii du mel ni mu mel, ba muy mën a ñëw di lal, ba muy mën a ñëw di tëdd guddi bi di neex. Bu leen di fàtte goro yi. Waaw waaw, goro neewuñu la defal ko par la force, mais boo ko amee rek de ko jox. Parce que sans goro, ki ngay tiitaroo di ko ndamoo naan yaa may yóbbu, ah, yaa may yóbbu fu neex, sans goro doo ko am de. Parce que goro gee ko jur, toppatoo ko. Bu ko toppatoowuloon, ab dof lay doon, ab nit ku xeeñ lay doon, ab nit ku tilim lay doon, doo ko takk. Donc bu ngeen demee ba gis jigéen bu set wicc, bu xees, bu rafet ba takku ko, sant leen, gërëm leen yaayam bi tax mu mel ni mu mel tey. Parce que Sénégal gee ñu dëkk, am na jigéen yoo xam ne buñ la doon may milliard ne takkal, doo ko takk, parce que seen bopp yi taluñu ko létt, taluñu sangu, tilim nanu, nekk nañu ay fàqmaan, nekk nañu ay sàcckat, nekk nañu sax ay jaaykat seen bopp ci mbedd bi di taxawaalu ci trottoir yi. Mais boo gisee tey nga am intention gis xale bi ne kii damay ngoy si moom, heure julli bu jotee dama koy gis day julli, c'est parce que yaayam moo def loolu ci moom, moo ko yar. Yaayam moo ko yar, moo tax nga gis ko mu ñëw di faju, nga ne: "Ah, kii kat neex na pour ma def ko soxna." Yaayam moo ko yar. Ñi seen yaay yarul, defoo leen soxna, parce que ñu ngi taxawaalu ci pont bi, toog ci TikTok bi di ubbi Mbarka Njaay, Taxoo ñooñu, parce que ñooñu seen yaay dafuñ si ñoom lu war. Donc nag reculer. Li ma dégg maire bi wax ci audio, yéen a ko mën a dimbali. Bu leen xëccoog maire bi, rawatina lu maire bi wax tey, bu dee am na, mooy Ummi moo ko ne bu ma naree ñëw sa kër yàlla naa accidenté. Ah, kàddu googu ñaaw na de, te kenn xamul kañ la, kenn xamul kañ la. Nekkaat leen nit. Man góor du tax ma bàyyi sama yaay, jigéen it du tax ma bàyyi sama yaay. La famille est sacrée. Yaay dañ koy wodd, yaay dañ koy ormal, yaay dañ koy yëkkati. Même bu dee yaay bu dof la sax, na ko ñépp jàppee dof, mais yow bu ko jàppee dof. Yaay amul loo ko mën a jëndee ci kaw suuf. Donc nag lii laa bëggoon dolli, te xam naa ñu bari bu ñu doogee tey maire bi kenn du ko fi xas, parce que gisuñu ko fii mu toog naan Jàllo sulaar la, Jàllo reykatu nit la, Jàllo sàcc la, Jàllo dëmm la. Waxul loolu. Dafa ne man dama bëgg di gis sama doom. Te sànq am na mbokk yi ma woon ne am na sax xew bu amoon di mbokk Wuuri bu ko jege, doomu yaayam xaw ma doomu baayam, mais ba mu ñëwee si xew bi toogul sax. Te loolu yëpp du yoon. Jabar boo ko takkee, bu ko tere ay mbokkam. Jabar boo ko takkee, bu ko tere ay mbokkam. Donc Wuuri, waxtaanal ak sa borom kër, ngeen trouver terrain, ngeen woo seen yaay, yaay bi nekk yaayu Jàllo, nekk sa yaay. Aduna yàggul, mën nga xoow fii ak une semaine ñu ne la sa yaay dee na. Looy wax aduna? Bu la ko dara jaral. Recul. Ñu déglu audio Wuuri moom lu mu wax. Ñu déglu Wuuri moom lu mu tontu.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Man la Wuri, soxna docteur. Waa li fi jot a am nag démb ci live bi, ku nekk xam na ko, donc duma ci dikkaat. Damay leeral benn affaire que ni maa ngi ci jàmm, maa ngi ci salaam, awma benn problème. Kenn confiné wu ma, kenn tëju ma, kenn kidnappé wu ma. Dama toog di sëy sama sëy, aw ma ak sama jëkkër benn problème. Ku lay confiné wala mu lay maltraité du la jëndal kër. Ku lay confiné wala mu lay maltraité du la jëndal oto. Waaw, lii moom mu leer. Man awma dara lu sama benn moroomu jigéen di am ma koy gis di ko ñee wala ma koy soxla. Lu ma bëgg mi ngi ma koy defaral, lu ma bëgg mu jox ma, awma benn problème. Diggante moom ak sama yaay nag, ñoom problème am na seen diggante, loolu ñoom ñaar la concerné. Voilà, loolu ñoom ñaar la concerné. Te li tax problème bi am, du man maay nekk fii di ubbi ay live di wax naan def na lii, def na lee, def na la. Sama yaay moom xam na, man xam naa, docteur xam na. Dañ doon dem foofu di ko seet Thiès presque chaque semaine, ñu dem foofu, mooy taal otoom ñu dem ba foofu. Da doon ñëw fii parfois ca du tàggoo, buy ñëw, bu ñëwee ñu toog waxtaan, buy ñibbi ñu taal oto defaral ko liñ ko war a defaral lépp, ànd ak moom ba Thiès. Comprendre nga? Léegi comme moom bu jékki-jékkee, xaw ma lu ko dugg wala ku ko jàpp di ko influencer ba mu génn di wax si wax yi docteur. Ah, wax yi bett na ma, metti na ma, parce que ku la yóbbu Màkka bañu la. Bu ñu xamante même pas un mois la ko docteur yóbbu Màkka. Man dem naa, damaa yóbbu Dubaay ba soxlaatuma Dubaay. Màkka barki dem moo njaay laa fa jóge, dans une semaine dama fay dellu incha Allah. Donc am na loo xamante ni rafetul nit di ko wax. Man nag duma mus a génn di leeral dara wala may génn di ci ay live di wax. Non, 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 non. Sama yaay yaay la, duma ko toroxal, duma ko sànni, duma ko jànni, mais dinaa wax dëgg bi te Yàlla tax. Mooy fu ma sama jëkkër taxaw, bëggul dara lu ma metti. Barke Seydina Muhammad.
Daf ma jàppale ba du ma mën wax sax si moom Yàlla.
Bone waɗi koy. Wuuri ummo e ko jooɗiɗaa ko. Ey, sama doom bu day, sama doom bu jigéen bi, ba bu màggee mook jëkkëram, mbaa du sama doom bu jigéen Jeynaba. Sama doom bu jigéen Jeynaba. Ko nii jogal laa waɗay de xam. Nii nga ma nar a def. Ey waay, man li may sonn sama doom bi, mbaa du ma def ci lii. École privée maay fay, lekk maay jox, naan maay jox, feebar maay jox. Ey waay, sama doom bu jigéen mbaa bu màggee mbaa du ma def lii. Ay. Ah, e waay, sama doom bu jigéen mbaa du gis benn tubaab, benn milliardaire, benn millionnaire, mu ne sama papa wala kaane la moo tooñ. Dafa bëri wax. Ay, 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 ay. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Subhanallah. Ay, lii mbaa jàmm la? Ay, lii mbaa jàmm la? Ah, ñàkk jur jot na nag. Ñàkk jur jot na de. Def ji planning en tant que sax góor. Ah, jur ak métti ak coono nga ñëw ñu fay la lii. Ah, mbaa di ngeen jurati. Ah, adduna dafa doy waar de. Wuuri. Accalan. Accalan. Arrière. Woowal sa yaay. Makka yi neex na, Dubaay yi neex na, immeuble yi neex na, kaso yi neex na, carte gab yi baax na, oto yi baax na, mais adduna du kër. Adduna du kër. Sa yaay lu mu bon bon yaay la. Bul tàngal sa xolu yaay. Adduna si kanam la nekk de. Bu ñu toogee fii ak 6 mois dégg docteur Diallo fase na la. Ah, attention. Moytul. Lu ko fi jar. Man dama yaakaaroon audio yi bu ma koy déglu di nga ne dégg naa lu sama yaay wax yépp. Dafa mer rek. Dafa mer rek. Mais sama jëkkër amul ak moom benn problème. Xam nga rek yaay daf ma namm, xam naa gëj ma gis mu fiir. Dinaa woo sama yaay waxtaan ak moom, maak sama jëkkër dinañ déplacé wu dem seeti ko. Bu ñëwee si kër gi daf fi war a ñëw ndax mooy yaay. Man fu ma nekk sama yaay dafa war sax di fa ñëw di seet du matin au soir. Warul tàggoo sax buy ñëw ndax mooy yaay. Man dafa laa doon xaaree.
Sama yaay aussi dana ñëw fii, mu koy defaral ravitaillement muy yóbbu. Comprendre nga, di ko fayal këram. Waaw, ñoom ñaar man seytaane moo dugg seen diggante, mais ay xarit lañu woon. Ay xarit lañu woon, barki Alxuraan karim.
Defaraat ko bon, defaraat ko.
Léegi nag sama yaay juum na parce que dugg na si réseaux sociaux yi di wax loo xamante ni nii.
Réseaux sociaux yi saagawu fi sa jëkkër, rayul sa jëkkër. Yaay la, lu mu def baax na. Woowaatal sa yaay ngeen waxtaane ko. Bul xool ne dugg na réseaux sociaux. Ba mu duggee fii si réseaux sociaux, neewul sa jëkkër jaaykatu yàmbaa la, neewul sa jëkkër dëmm la. Dafa ne rek gëj naa gis sama doom, dañoo téye sama doom. Loolu rek la fi wax. Y a rien. Sa yaay munoo ko wax dara de, wax dëgg fa Yàlla Wuuri. Sincèrement parler. Won neɗɗo. Baax.
Kenn mënu ko comprendre. Man mënuma comprendre sama yaay parce que day bëgg tout le temps may ñëw foofu, jël oto dem dikk, dem sañse, def ay affaire, wane ni maay diw. Man loolu soxlawuma ko. Man li ma soxla mooy jaamu Yàlla, loolu moo ma ñor. Jaamu Yàlla, aw si yoon bu baax, loolu moo ma ñor, du leneen. Bi ñu demee Touba màggal gi, dañu màggal ci jàmm, amuñu benn problème. Voilà, 4 jours lañ fa def, man ak Aïcha ñoo nekkoon. Maa ngi koy remercier parce que démb dugg na ci live bi. Xam nga, maa ngi koy remercier bu baax, di remercier Tidiane aussi. Awma benn problème. Sama cousine yi bi ñu fa ñëwee tamit, Aïcha moo leen recevoir. Man dama tëddoon di nelaw, toppatoo leen, defar leen ñëpp. Sama cousine yi amuñu fa benn problème, foofu benn wax amu fa. Maanaam docteur gisul ca sama cousine yi. Après laa ko wax, bi ñu ñibbisee Dakar la koy doog a yëg, laa ko wax ñëwoon nañ fa.
Ah,